Am na erreur boo xam ne ñu bari dañ koy def bu ñuy ñëw di julli si juma, bésu aljuma. Vraiment ñu war cee bàyyi xel. Erreur boo xamante ni ñu bari dañ koy def bésu aljuma bu ñu ñëwee ci jàq ji. Boo ñëwee ci jàq ji, loo war a njëkk a def boo duggee ci biir jàq ji, na nga julli ñaari ràkk, après nga toog. Soo ñëwee ci jàq ji, rawatina bu fekkente nag imaam mu ngi xutba, bul wax ak kenn, bul nuyu kenn, dugal rek nga daal di julli sa ñaari rakk, nga daal di toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida daxala ahadukumul masjid fala yajlis xatta yusalli rakaatayn. Kenn seen bu duggee ci jàq, avant muy toog na julli ñaari rakk. Naam, saa yoo duggee ci jàq, waxtu bu mu mën a doon, saa yoo duggee ci jàq, su dee da ngaa nar a toog rek, faw nga julli ñaari rakk. Nii la ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam. Bésu aljuma sax, bu limaam di xutba nga dugg, jullil ñaari rakka yu léger, nga daal di toog, nga bañ a déranger, jullil ñaari rakk nga toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci kaw minbar bi di xutba, benn waay dugg rek toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrêté xutba bi, laaj waa ji ndax julli na ñaar rakk, mu ne déedéet. Mu ne ko jógal nga julli ñaar rakk yu oyof, nga daal di toog. Kon boo duggee ci jàq, looy def mooy jullil ñaar rakka direct, nga daal toog. Bésu aljuma rawatina, erreur bu ñu bari def, da ngay gis ñoo xam ne imaam mu ngi xutba, ñoom dañuy dugg rek daal di toog. Déedéet, même bu imaam di xutba, boo duggee jullil ñaari rakka. Muy benn. Beneen erreur bu ñuy def tam mooy da ngay gis imaam bi di xutba, kenn waratul wax, waratoo def dara. Bu imaam ñëwee ba yegg ci minbar bi, waratuloo wax. Da ngay gis ñoo xam ne imaam day xutba, ñu dugg di nuyoo: waaw, na nga def, salaamaaleykum, waaw, na nga def. Lii mën na yàq sa juma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na même boo nee bu kenn di wax, fekk imaam ngi xutba, nga ne ko noppil, yow sax sa juma ya mën na ci yàqu. Subhanallah. Kon bul wax. Soo duggee juma, fekk imaam ngi xutba, julli nga sa ñaar ràkka, toog, bul wax ak kenn. Boo ñëwee tamit fekk imaam ngi xutba, na nga julli ñaar ràkk nga toog, bul nuyoo. Déedéet, xaaral ba julli bi jeex nga daal di nuyoo bu la neexee, wala nga daal di, mais boo duggee bul wax ndax bañ a percé. Da ngay gis ñaam dañuy dugg commencé naan asalaamaaleykum, waa na nga def, di nuyu nit ñi, waa ça va, nuyu kii, na nga def. Ñenn ñi sax dañuy gêné wu, du ñu bëgg a wax, duñu bëgg a def geste, dañuy jox seen loxo rek malgré eux. Kon nañu moytu loolu, mbokk yi. Beneen erreur bu mag boo xamante ne da ngay gis imaam di xutba, nga gis kenn yore di wirdu, yore kurusam. Imaam ngi xutba de, mu war a déglu, war a concentré, mais day nekk di wirdu. Subhanallah, erreur bu doy waar. Li may wax dama ko xam. Taxaw naa di xutba, wallahi lazim, kenn di wax téléphone, téléphone am sonné, mu jël di wax. T'imagines quelle ignorance! Kon nañu moyti, mbokk yi. Yal na Yàlla dégloo ñu diine, def ñu dëgg-dëgg jullit.